Waaw, Bassirou Diomaye Faye, son excellence, maa ngi koy féliciter moom ak Ousmane Sonko, di leen ñaanal ñu réussir seen mission. D'ailleurs sax man dama xawoon a mel ni ku ñuy jam ay puso bi ma gisee ci biir campagne bi ñi nga xam ne ñoo doon jonganteeg moom, melukaan lañ doon xool ak colin. Mais je leur ai dit: mais c'est quoi ces histoires? Mais nañu arrêté loolu nag. Bu fekkee ne si biir campagne la woon, c'est de bonne guerre, mais après la campagne, soit les Sénégalais dañuy soxla un président boo xam ne dina wàññi dund gi, wàññi ceeb bi, ñu arrêté toog muy dox, ñëpp gëmaat liggéey, journaliste bi ñu respecté ko, kenn du ko brutaliser, kenn du ko exploiter. Parce que aussi booy joxe ay leçons, li ñuy wax booy digle sangu nañ la ci fekk. Ah, il faut balayer devant sa porte. Donc Bassirou Diomaye Faye suñu génération la, xale la, jàng fa mu war a jàngee. Am na ku ñu wax ne d'ailleurs expérience, mais expérience bu fekkee ne depuis 1960 ñi am expérience jëmale wuñ ñu fenn, bu ñu nax noonu de jë Sénégal fan la dem. Bu ñu yeewoon Valdiodio ak Senghor, dañuy ku ci nekk da ngay dem sa kër. Y a trop de laisser-aller. Certes kenn du nekk un nihiliste, defuñ fi dara, ay quelques télé yooyu, mais il pouvait mieux faire. Côté immatériel nag, foofu vraiment fii lañ toog, ku kum doonul sa mbokk rek méttiwul. Jël fi ay doomu Sénégal yoo xam ne ànduñ ak un régime, mais coono bu nekk ak rey. Soo doonee kilifa diine wala nga doon kilifa aada wala nga doon borom kàddu, xooloo askan bi, li nga xool rek mooy lañ lay ceebal. Yooyu nag vraiment il faut que mu arrêté pour que ñu Sénégal mu amaat beneen regain d'enthousiasme, ñëpp songu ko mu jëm sa kanam. Ku ci nekk def li nga war a def, vaches yi dañuy les vaches seront mieux gardées. Donc côté boobu maa ngi koy féliciter moom Bassirou Diomaye Faye, di ko wax ne ko yi muy sol yooyu bu mu ci changer dara, mais fii ba 3 mois na teg ay actes yoo xam ne dina dalal xel. Su ko deful nag, ñun suñu parti politique du Pastef, du Bassirou Diomaye Faye, du keneen, askan bi la. Askan bi nag fépp ku fuñ koy nootee dinañ ko méttitlu ni ko diine waxe, dinañ ko wax, dinañ ko jëf, y compris lui-même et son équipe. Affaire bi nag du pàccoo. Encore une fois ma jàll foofu, réew bu ñëpp bokk, intérêt yi, intérêt général bi moo war a jiitu. Donc priorité yi ñoom aussi ñi ñëw buñ ko fàtte. Donc c'est ça.
Un autre. Vous vous présentez.
Man maa ngi tudd Pape Samba Sène, maay président yu mouvement citoyen waar. Waar mu ngi tekki war na askan bi raw. Bokkuma ci benn parti politique buy kujjee wala buy opposition, ndax mouvement bi ñu indi fii tey ñu war ko relancer, sos nañ ko il y a de cela 2 ans. Ñu ngi ko sosoon ca Saloum fa mu fekk baax, def fa ay activités, mu tombé tuuti ci fin Covid bi. Ñuy fépp fu ñu jaar, muy collège, muy lycée Valdiodio, muy feneen, ñu jëflanteeg ñoom, te loolu mosuñ ci jóg te duñ ci jóg mukk, parce que li ñu gëm moom mooy jàppalante ak dimbalante. Waroo xaar boo ne da nga toll ci benn posture bi wala benn position bi pour def ko. Sacerdoce la ci ñun, ndax bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi fii nii ay journaliste lañ, xamante nañ ci terrain bi, amante nañ kóllëre, amante nañ ay baax baax ak ay jëflante ci bu rafet, te ñu ngi teew fii. Donc li nga xam ne mooy suñu mëbëb, di suñu yéene, di suñu objectif, mooy askan bi delluwaat gëmaat Sénégal, que Sénégal war na tegu ci yoon. Ndaw ñi tamit, chimère yi ñu leen doon jaay ak yenn slogan creux yi yooyu, ñu xam ne kat liggéey mooy jëmale réew ca kanam. Kon ñun bokk nañ ci ñi gëm ne ay toog muy dox, non, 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 ñun dañ gëm ne da ngay dox muy dox. Donc ainsi que jël jeunes yi, gëmloo leen que Jakarta wala deux roues rek Moo war a indi meññeenteef. Donc ñun dañu gëm ne lépp looy liggéey, même boo tegee café bi, gëm ko, sellal ko, dafa war a jàll. Te valeur yi nga xam ne tey suñu politique yi ak gouvernement yi fi jaar depuis une décennie dañ ñu xaw a tooñ bu baax a baax. Tooñ bi ñu tooñ mooy bu njëkk boo duggoon école wala ngay dugal école sa doom, dafay jéem a roy ci monsieur am, ne monsieur am la bëgg a niru wala jàngalekatam, wala xam ne jàng rek mooy indi koom ëllëg. Ñu dem ba jaay ñu ne da ngay snap wala da ngay bëree wala da ngay def leneen lu gën a yomb tedd, ba mu am benn impact négatif ci ndaw ñi. Loolu nag dañ ci bëgg a taxaw, di ci wax, di ci jëf. Waar nag dinañ ko yaatal mu dem ci région yëpp, donte def na Saloum, def na Thiès, def na banlieue bi. Réew mi jaxee nag, comme ñun politique du suñu liggéey, ñu def benn taxaw seetlu. Tey jii moom mooy relance bi. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay bu rafet ak teewaay bi nga xam ne teewaay bu massif la, et on est à votre disposition.